Maaleykum sama gars yi, mbaa yeewu ngeen ci jàmm, barikalla. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo joxor bi Elimani jëwriñ ju Sénégal Ousmane Sonko nekku nañu góorgóorlu ci ñu yor économie Sénégal te dëkk ci réew mi ngir ñu dooleel leen, ndax suñu économie dañ ko war a téye ci suñu loxo. Moom président de la République jël na xalimaam tabb ñu bees ca trésor, am ñu mu fa dàq domaine it noonu la demee ba ci Queen Biz tabb nañ ko. Signé na kon ab convention nag digganteem ak Maroc ngir mbiri justice yi buñ ci yeggee Sénégal ak Maroc mën cee jëflante ñi ñu war a jàpp foofu. Ñu bëri laaj ne est-ce que décision boobu du pour président Macky Sall? Coow nga ne kur ca Assemblée nationale, ndax boo sàgganul aljuma bi la ñu nar a teggi mbalaanum kiiraay bu Farba Ngom. Waa Takku Wàllu ne duñ ko seetaan, dinañ xeex ba lu ñu am jël. Ay avocat am dar ko, maître Youm, maître El Hadj Diouf ak maître Sall, dal ne Farba li ñu koy def du lenn lu bëgg koo jaay doole. Ñett ci société am ñu ngi koy càmbar ngir xool ndax moom daana fay lempook ay suufam ñu ciy teg loxoog yooye yépp ay xeeti xoqatal làkki jaay doole. Barthélemy Dias da doon doxantu démb Sandaga, takk der yi ne ko déedéet, bul dem, bul sori, li ngay def ni trouble à l'ordre public la. Gendarme bi fi porté woon plainte général Moussa Fall, alxames ji la ko yoon di déglu ngir xam fan la wànnante di mujjee ki gëtëm. Waaw, mbiri Tabaski Ngom ba jël na beneen tournure, boo sàgganu mbir yooye danañ ci jàpp ñeneen sax, ndax mbiri 700 millions ya moom daanaka jaxasoo na lool. Waaw, Mame Boye Diao daal ne dafa bëgg Adama Faye ak D-Média ndàmpee ko 500 millions ngir tuuma yiñ ko tegaloon. Yoon dina ko càmbar le 12 février. Presse bi ñoom ñoo xool état bi ne leen ñun duñu seen ay adversaire, fi mu nekk nii sonn nañu, loof nañu, lott nañu, kaay leen ñu toog waxtaan. Baykat yi soble yi ci seen bopp ñoo bëgg état bi utal leen fu ñu denc li ñuy bay ngir mu bañ a yàqu, ñu koy mën di dunde at ba at mi dellu si waat. Baykat yi yeeg sàmmkat yi seen coow yooyu dem na ba bakkan rot ci, yàlla na fi yem. An lay ndeysaan lees ko mën a waxatee. Sadio Mané ne Al Nassr képp lay toog, foofa laa signé waat. Real de Madrid def na jaloore ju mag de co kon.
Jërëjëf, loolu mooy lii di titre yi xabaar yi ci tey jii. Buñ ci commentaire nag, la nga xam te ne moom lañ ci mën di wax mooy lu jëm ci mbalaanum kiirlaayum kii di Farba Ngom. Mel na ni jege na ci mbir moomu ci mu daal di aboutir, ndaxte comme gars yi daal nañ ci lëlu naka noonu waxtaan ci, mel na ni loolee ko nar a ci fekk nag, waaw, mu di dindi mbir mbalaanu kiirlaay moom. Naam, ñii di waa Takku Wàllu sax ñi ngi naan du ci daal, mais ñoom bu naa get majorité à l'Assemblée nationale, ñoom amuñu ko, mooy tax mooy problème ba encore bi leen di contraint ci loolu, ci mbir moomu noonu. Moo tax it nekk na mbir moo xamante ne ñu bëri bëri ñu ngi koy toogaanu ci nii kat fan lay mujjee daal ci mbir moom nga xamante ne moo di li ñuy daal di xamle. Leneen li mooy tabb yi nga xamante ne mi ngi amaat ci kii di président di ko doon ko amal démb it, ñi nga xamante ne daal nañ leen fal par décret yooyu. Ah, changement yi léeg-léeg dina baax, ndaxte place bu ne moom ku nga xamante ni yow sa opposant loon nga bàyyi ko fa mu fay nekk, mën na laa yàqal lu bëree bëri, waaw. Mais nag rek ñu xool li nga xamante ni moom la ñuy fal, waaw, di fal ñoo xamante ne ay nit ñoo xamante ne place ba leen fal mën nañ fa dara, waaw. Loolu moom moo gën a essentiel, ndax bari na ñoo xamante ne ñu ngi naan projet bi, projet bi, te gëmuñu projet bi, dañuy dunde projet, waaw. Te projet bi war a tax 2050, vision 2050, am na noo xamante ne noonu la ko war a taxawoo, waaw. Bari na fi ñoo xamante ne sacrifié wu nañ ci projet bi, ñooñu kon faaw gestu leen ba ñoom ñu mën a nekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy doxal lii nga xamante ne moo di projet bi, ndaxte projet bi du ci ay poste rek, du ci damay xaar ab poste rek wala leneen. Loolu day mujj ni kon nekkatul patriote, nekkatul ak patriote, mais ak toppe la, waaw. Loolu faaw ñu daal di ci jóg, waaw. Leneen li mooy kii plaintoon kii di général Moussa Fall, dañuy xaar ba xam comme te alxames ji la mbir yi di fees, di leen xam ndax général Moussa Fall dañ ko épinglé wala tamit waa ji moo doon wax ay waxam rek, waaw. Beneen mooy kii di Mame Boye Diao, ñi mi topp ku mel ni kii di waa D-Média ak yooyu ci ay dàmpaay ah yooyu yëpp nag faaw juge bi topp ko ba xam fan lay mujj, ndax yooyu yëpp dafa war di leer, waaw. Leneen li mooy mbiri kii di Tabaski Ngom moom, ah, bu yàggee nag faaw ñu woolu keneen, Moussa Moustapha Diop wala keneen de. Mais daal bu wéyee di nanu xool rek cappaandaw ga ci 700 millions yi fi mu jaar rek, waaw. Ndaxte mënuñu kii di topp Moustapha Diop ko jël kenn kii, affaire di mujj di jaxasoo, waaw. Te bu dee trésor la jógee, war nañoo xam ne kon yëf yi fan la.
Am faay ba loolee daal di génn. Waaw, loolu lépp war nay daal di leer ci bëtu askan yëpp, ñoom ñu xam li nga xamante ne moom moo daal di xew. Waaw, beneen moo di ni ngénteel président, ah, yëg leen ko nag, na ko ñëpp yëgandoo, ku ko yëg wax ko morom. Waaw, soxna njiitu réew mi am na doom de bërki démb mardi. Waaw, jaa ngeen jëf.